Mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy seetaan ci senevision.com, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di amaat mbégte mu yaa àndaat ak Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Chouaïbou, ñëw di fàttali lenn ci dundu ku tedd gi, sunu yaakaar, Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim Khadim Rasoul. Xam ngeen ne nag première partie bi ñi ngi doon waxtaanee Serigne Touba ak Alquranul Karim. Ñaareelu jataay bi tey nag ñu ci waxtaanee sëriñ bi ak pàkk bu tedd boobu nga xam ne moo di Boqaatul Mubaarak. Ci kàddu gi seen mbokk Arona Cissé, ki ñu fetteel ci wàllum caméra bi di Mame Thierno Diop. Sëriñ bi, ñi nga am mbégte yaa ngir àndaat ak yow ci ñaareelu xaaju waxtaan wi. Ñu fas yéene waxtaanee pàkk bu tedd boobu di Njaareem ak ku tedd ki fa nekkoon di sunu yaakaar Seexul Xaddim. Ñu ngi lay siyaar bu baax, di la ñaanal, tey siyaar mboolem mbooloo mi koo xam ne rek yaa ngi teewee jataay bi. Ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di baal àq ñëpp. Waaw, sëriñ bi nag moom, bu doon lu ñuy mën a xam, ku ñuy mën a xam mbiram, da nga koy def ay xaaj. Li jiitu sëriñ bi, cosaanam ak i bokkam ak i waajuram ak fi mu dëkk ak fi mu feeñee. Ba ca des mooy ñoom lu doonoon seen aada ak lu doonoon seen métier. Bi ci topp mooy bi mu feeñee ba noppi, bi mu doon dugg dund muy environnement bi ban la ba xëy woote yëfi boppam. Li mu fi fekkoon, lu mu ci dolli, ndax daa sos yëfi boppam? Déedéet, dafa nekk mu jëddit. Loolu nag moo lay indil kon boo koy xaaj da nga naan Mbàkke Kajoor, Mbàkke Bawal, Daaru Salaam, Tuuba, Mbàkke Bari, géej gi, Daarul Mannaan, Gànnaar, Jolof, Njaaréem. Loolu mooy état bi nga xam ne bu ci ne mas na ci xëy di waxtaan ba ngoon du jeex. Waaye mu mel ne da ngaa taamu nag ñu seet fi mu mujjee, muy Njaaréem. Bi mu nekkee Jolof, wéetaayoo metti, mu jekk lool ni mi mar a yaree njaboot gi ci xiifal leen ak maral leen ak tumurankeel leen, ndax ci loolu la leen di yéege. Léeg-léeg ñetti tibi cere leen di jox, ñetti guuxi ndox 24 heures. Di leen sol lam leen di sol, di leen wax lam leen di wax, ñu dugg ci ñoom te duñ gis leneen keneen ku leen yàqal lañ ne. Loolu mujj tubaab yi xam ne ni muy def taalibe yi, buñ ci sakkut pexe, ay Sëñ Tuubaa yu bari am, ndax comme noppi ci yow rek da lay ber nga dem Sëñ Tuubaa. Ci misaal, ci seen kilifay labbe yi ñoo leen ne nañ gaaw jëlee ko ci àll bi, ndax li àll bee ko gënal taax yi, ndax li mu bëgg a def ci àll bi la ko mën a def. Ci lañ ne nag nañ ko andi Njaaréem, ndax Njaaréem buñ ko andee taax yi, bitigi naar yeeg yi yàq ci taax yi bare na. Mboolem buñ jaxasoog ñoom, duñ talate liñ doon wut, wala du yomb ñu di ko def ci ñoom. Loolu moo tax mu raamoo masiri ila Jurbel la daa lasasin law aayanoo sirra ma fi sayri ma raamu. Ñu andi ko Njaaréem. Mu wax ne Njaaréem am na 15 at yoo xam ne 15 fan yoo ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane si woon. Ba mu demee la xam ne 15 at la fay am.
Ndeysaan.
Ndax bés bu ne at lay doon. Muy dëkk barab boo xam ne biñ ko wàccee fii, kër googu yi nga xam ne fi lañ ko dalal, am na fa 6 weer.
Ndeysaan.
Commandant bi ne fi ak soxnaam di def autorisation, nga xam ne balaa kenn gis sëñ bi, da lay defal autorisation, jox la waxtu wi nga koy gis, temps ba nga fay amit dala koy may, loo fa ëndeeg loo fa wax ak yëpp it dañ koy xam. Mu mujj nag secrétaire am amatul beneen liggéey bu dul signé autorisation, amatul leneen lu muy liggéey. Rang gi genn lay doon. Mënatu koo dékk boole njàngum xasida mi. Mayoon nañ ko nangami nit nekk ak moom. Waaye yemu ca, Mbedd maag fu nekk rek ña ngi yuuxu di jàngi xasida, coow li bari, bu nodd jotee ñu nodd.
Ndeysaan.
Jabar ji ne ko dafa may fatanxal, mënumaa ses, mënumaa noppal. Gaawal génne ko fii, fu nu mu gën a gaawee mu jóg fi.
Ndeysaan.
Xam nga ñoom seeni soxna dañoo am ci ñoom doole. Ci la ko ne nag may naa la nga bañ a génn dëkk bi, waaye nga seet fa la soob nga dëkk fa. Bu noppi nekk résidence surveillée. Ñu di la xool, di la contrôler. Waaye nag may nañ nga wut sa bopp. Ci la sëñ bi jëndee kër googi, pàkk boobu. Ñi ko moomoon dañ ko faa bawoon, nanguñu ko jëfandikoo ndax ragaloon ko. Mais mbay dee la, ku fa bay dee da ngay daal dee, ku fa dëkk da ngay daal dee.
Ndeysaan.
Léegi boobu dafa amoon borom rek, borom ñëwutoon. Ci la ko sëñ bi jënd ci njëg gu dog. Daal di bind nag ci suuf ci aw këyit. Al buqaatul mubaaraka. Sa wërale ko aw rëdd. Bañ ko laajee tur. Boo demee ba na gën ci archive ak këyiti tubaab bi, loolu moo ca ne. Këyit kër googu nag, bi mu koy sanc, sëñ Aliou Touré la ko defarloo.
Ndeysaan.
Ne ko na nga ko wërale sàkketi weñ. Sàkketi weñ mooy seng. Sëñ Aliou Touré itam son na ca lool sax. Wuti xeer yi ñëw, wuti seng yi ñëw. Seex Ibra dugg si ci. Ne ko Aliou, bàyyil ma jàppale la ci lii la sëñ Tuubaa sant. Dafa diis, kër gi dafa rëy. Mu ne ko mën naa ko. Mu ne ko déedéet, bàyyil ma jàppale la ci rek.
Ndeysaan.
Mu ne ko déedéet, lépp yemb na. Bëgg ko nax rek. Waaye mu mujj Seex Ibra ne ko waaw, kon may ma ma barkeeloo ci diggante xeer bu nekk moroom ma tëdd fi, nga natt sama bopp ak samay tànk mu doon ci.
Ndeysaan.
Yaa ne foofu la ci duggee, daa mujj tëdd, ñu natt, ñu fab ci bopp bi gas, fab ci tànk yi gas. Mu doon diggante xeer ak morom ma, nga xam ne kër ga xeer ak morom bu ne Seex Ibra la ba mu daj.
La ilaha illallah.
Noonu la dugg ci kër bi mu ko sancee it. Néeg yi bare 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 fa ne. Yaakaar naa dina ëpp 100 néeg. Ak i baraag boo ko boolee dana ko ëpp. Kër gi 300 mètre 13 la guddee, yaatu dañ ko wàññi. Waaye yaatu woon na lool.
Ndeysaan.
Kilifa yu bari daane leen fa defarloo ay néeg. Néegi ràng amoon na fa. Ak néegi ñax yi. Sëñ Balla Fall daana ko defarloo ay néeg. Sëñ Isaa ak Seex Ibra it ku ci ne defar na fay néeg.
Ndeysaan.
Waa jetti jetti yi def na ci ay néegi ràng yu mat juróom-ñett. Muy néegi ràng yu cosaan yi nga xam ne moom day mel ni sëñ bi rek nga koy gisee sax.
Ndeysaan.
Muy kër gu yéeme goo xam ne mujjoon na sëñ bi dafa ne boo nee ci kër gi day mel ne bu guddi nga ne, ndax diggante néeg bu nekk morom ma aw seng fi dox, buy dox nii seng koy tiim, mënoon ne ci biti di gis sëñ bi, boo nee woon ci lu kawe yi doo ko gis.
La ilaha illallah.
Diggante baraag bu nekk morom ma, diggante néeg bu nekk morom ma, daa am lu fi dox. Nga xam ne da lëndëm këris tàng jër. Nga ne bu ne nit njaay moom du ko mën a dékku.
Ndeysaan.
Kenn day jaaxal nit ñi sax. Lu dul kees ya muy génn di gis nit ñi. Ay mbaar lay def. Bu ko defee defar na fi ay teen yu bari. Teen yoo xam ne koor ko tax a jóg ak yoo xam ne gàmmu ko tax a jóg.
Ndeysaan.
Def na jàkke ci biir joo xam ne julli na ci 15 at yoo xam ne moo koy jiiteel boppam.
Ndeysaan.
Jàkka jooju lu baax lu ne am na fa, lu xew lu baax lu ne xew na fa. Lu baax ku ne ñëw na fa. Maami naar bi, naar bii doon nodd. Ci jàkka jooju la ko fekk bis. Di door a ñëw ci saxaar gi. Xamagut sëriñ bi.
Ndeysaan.
Sëriñ bi di julli, mu ànd ci julli gi. Mu jékki-jékki ne ci xel mi, man sëriñ bii may jiite xamaguma ba xam sart imaam daje na ci moom de. Ma jékki-jékki rek dikk ànd ci. Man damaa war moo noppee sax fay. Ndax xamaguma ko kawri bu ñu jékki-jékki. Si gisagut sëñ bi de. Sëñ bi daa sëlmal rek ubbi fenêtre bi. Fenêtre bi doxoon diggam ak nit ñi. Daal di koy joxoñ baaram bi. Bàyyi ñëpp joxoñ ko mu xam ne moom lay wax. Mu ne ko axbarani jadduka sallallahu alayhi wa sallam anna man salla fi xalfi fa ka annama salla xalfahu sallallahu alayhi wa sallam.
La ilaha illallah.
Loolu mooy ñi ko xamut, samaam nee na ma. Axbarani jadduka, samaam nee na ma. Ku julli sama gannaaw mel nga ne ku julli ci gannaawam moom sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu akbar.
Naar bi bu génnee la ne man li ma ci gën a neex mooy sama sërif giñ ma daa wax, ma daa ko nattable. Léegi leer na ma. Kon nag ci la fi toogee nag ba ni sëñ bi ñëwee Touba. Mu bokk ña ko doon waajal. Moom Mahamadan Tàndax yu moom.
Ndeysaan.
Muy barab boo xam ne ni ko sëñ Abdul Ahad daa waxee, ku fa newoon ku ne da ngay mujj defee ne Jibril boo génnee tase ak moom, ndax miin goo koy miin ci di ko dégg sëñ bi di ko wax. Mala laalaay da ngay defe ne boo génnee tase ak ñoom.
La ilaha illallah.
Nga xam ne xarxul aada doonatu fa xarxul aada, aada la fa. Maanaam kiimaan gu ñuy yéem doonatu lu waa kër sëñ bi yéem, ndax dañ koo dëkkee.
Bis boo xëyee ba ngoon ci loolu ngay dund. Ba da ngay defee ne fu ne looloo fa ne, parce que leneen amut. Waxtu wu ne naa la demal gàttandu ji diw. Am na kuy ñëw. Dama tase moom woo ko te kooku xamagut sëñ bi gisagu ku dikk toog mu wax li ci sam xel, faj sa aajo nga dem. Ku faj ku tawat mu faj la fi saasa. Borom wilaaya goo xam ne wilaaya ga du ko dafa yàqu sax, li ñaan makru seytaan wala xuruur seytaan, yooyu yëpp boo dikkee mu daal di koy dindiwaat, defaraatal la ko. Salaat la ba nga fees nga dem. Ki ko jaaxal daal mooy ko xam ne ko Yàlla def neex ko. Waaye ku nangoo ñëw yem ci say loxo, ci ay loxom, noo mën a mel mu raxas la ba nga set, duy la ba nga fees nga demaat. Waaye doo dem ak loxoy neen.
Ndeysaan.
Njaareem nag day foo xam ne moom bi fi sëñ bi egsee daa mel ne jantum njolloor, ñëpp gisandoo ko, ñëpp ci yem, ñëpp ko nangul, ñëpp ñëpp, ndax daa àgg ci moom, réew mépp ànd màbbandoo wut si ko. Ñu nekk ci biir yoon week ñu nekkul ci biir yoon week, waxtu wu ne ay dalukaay la, li wër kër gi yëpp ay dalukaay la ba fees. Te ku sa aajo narta faju doo fa ñëw. Nga xam ne ay keesi kees la woon, ay bunti bunt la woon, bunt bu ne am na ku ko yor ñu di ko tudde. Barab bu ci ne it danañ fa teg bu génnee keesuk suuf. Bu génnee rek li mu njëkk a wax mooy ñaari Masamba yi ko fi ne, Sëñ Masamba kenn wala Sëñ Masamba Mbàkke, ku fi njëkk ne rek ñu woo ko mu egsi. Bu ko defee mu tomb tombam yooyu, waxam yooyu yi nga xam ne alxuraan ak hadiis lay fab naj ko rek nal ko ba mu doon wala mu sotti ko nit ñi. Bu ko defee ñaar ñooñu nag buñ fi nekkee arab la koy wax ndax moo gën a yomb. Ñoom nag ñoo fay toogaat mu ne tëll bunt bi dem wàcc leen fa. Bu ko defee nag ñoo fay toogaat ñoom di ko firiwaat. Bu ko defee sëñ Banji Njaay, sëñ Demba Kebe ak ñooñu ñëpp nag ñoo koy tasaarewaat nit ñi, dimbali ko, génn ci biti waxaat ko, defi géew ku ne ñu leeral la ko. Ñu gën di tasaaroo. Bu ko defee amoon na nag ay secrétaire ñu ko daa bindal, buy wax am na ñuy bind. Sëñ Bachirou moo ci jiitu, sëñ Maxtaar Bintiloo, sëñ Modou Lamine Diop Dagana, sëñ Mawlaay Bousso, sëriñ Silla ci Ndula. Ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo ko daa bindal. Waaye ñii nag ñooy firi wax yi. Xam nga rek doy na sëkk ci barab boo xam ne wóor na la ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na 15 fan te mosu ko génn.
Laa ilaaha illallah.
Waaye doy na ci barab boo xam ne it won na fa nit yonent bi muy gis.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, won na ko sëñ Masamba Kanni guddi gàmm mu gis ko. Kon kër ga la, kër la goo xam ne fi la sëñ bi lañ naan mate sëkk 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 na, nga xam ne weer wu ñaan badru yeddi, weeru 14 fan ni muy mel, nga xam dara desatu ci, dafa mat sëkk. Foofu la sëñ mate, nga xam ne mujjëm gépp dane, mujj njaareem gi at yu mujj yëpp dane bisam bu ne moo ko leelu xatar ñoo yem ci tuyaaba. Li ñuy fay nit ci leelu xatar boo ko jaamoo Yàlla bañ nangu ko, bisam bu ne noonu lañ ko yéegal, noonu la mel.
Laa ilaaha illallah.
Kon nag fépp a baax, jaar-jaar yëpp mat. Waaye njaareem a dàq lépp nag, fi la jeexale nattu bi. Màggal gii fi la ko amale. Salaam salaam dikk na ko, sa borom nee na lim la waxoon lépp, lim la ko waxoon defee nga ko ne moom it lim la waxoon dana ko def. Natt yim la daa teg ci bis bi jeexal na ko tey. Bisu xéewal la ak bisu fay. Jeex na, nga xam ne kon nattoom yi foofa la jeexe. Xéewal yëpp fa la ñëwee. Fa la wàcce ab liggéey it, ànd ak malawul ala ak sallallahu alayhi wa sallam, ñu ànd ñëw Tuubaa. Muy loo xam ne maa ngi koy nettali keroog bi nga fa mujjee ci guddi ajuma gi. Njaareem li tax mu ëpp doole barab yëpp mooy li fa sëñ bi mujj. Nga xam ne garab googu yi ngay gis mu di xay, moo ko jëmbatal boppam, suuxat ko ba mu màgg, ba mu toog ci ker gi. Garab googu la toog yor yorub altine. Gannaaw ba mu woo xutbaam boobu mu doon def, woote boobu mu doon def, di xutba xutba bu gudd ca gaaw takkusaan ba timis bi, gannaaw gee bi mu duggee génnaatu ne sëñ Mat Lamin fu waxtu jotee rek ñëwal nodd ma dégg. Bu noddee mu daal ne ko li xaawoon mu la xaam mu julli. Génnatut ci biti. Ci gaawu dimanche ba ci altine ci yor yor. Altine ci yor yor nag la dugg ci néeg bi. Fekk am na taw su woyof suy taw, mu ne ñokke dox ci taw bi, dugg ci biir néeg bi. Kon day mel ne une heure moins, boo dee seet du ko sori. Une heure moins tuuti mooy zawal waxtu ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee woon moom it ci bisub altine.
Allahu akbar.
Ñu bokk lépp.
Ndeysaan.
Yàlla aar ko, wormaal ko, ñoŋal ko, ñu waajal ko, andi ko Tuuba ci talaata ci guddi, di guddi àllarba. Nga xam ne Mahmadan Tàndix yi mii may wax, nga xam ne mooy maaminaar bi, moom lañ wooyee ci kër sëñ Maxtaar Bint, mu di ko waajal sëñ bi.
Allahu.
Ànd koog nijaay sëñ Basiiru, sëñ Seex Fat, sëñ Seex Diop, sëñ Seex Xari Jang ak sëñ Mad Lamin mi leen doon jàppale.
Ndeysaan.
Yàlla def na sëriñ bi barabam yëpp Dafa mel ne da ciy waajal lépp. Fu mu mas a ne fu ne, lu mu soxla ma nga fa. Ba tax na foofee mu ko defee. Néeg boobu mu doon wax naan buntu penku moo Kaaba gi jàkkaarloo. Néeg boobu dañuy wax ne Cheikh Ibra ko defar. Ñenn ñi ne Sëñ Isaa. Waaye daal wér na ne kenn la ci ñoom ñaar. Bu dee Cheikh Ibra, am na nettali yu ko wéral. Dégg naa ci Sëñ Chouaïbou bu mu ne bi néeg bi door a noppi, am na ñu ñëw, muy ne dem leen seeti néegu Ibra Fall boobu. Ñu yéem ko lool dikk, mu ne moo ne am na leneen lu ngeen ci xamut de. Ñu ne ko amu sama borom nee na ma xalaawatul jannati foofu laa ko njëkk a mose. Foofu laa ko njëkk a mose. Moo tax foofu la ne ñokket ci yooyu robal te dugg ci biir. Am na laltu romb jaan gu mag buñ ko lalaloon akub sijaada wala tëdd, sallallahu alayhi wasallam fekk ko fa, ànd ak ñam daa àndal, yóbbu ko ci ay liyin mu wuy ji borom. Ñoo di ko Touba. Ña ko fekkee ñëpp di 28 arafi Touba. Ña fekke waajtaay waak liggéey ba lépp noonu lañ toll. Ñu dugal ko ci Touba, ci këram gi mu gënoon a bëgg. Bu jógee Njaaréem ñëw Touba. Boobu lañ ko noppee gis ci bët. Moom mu dina gis ni mu ko bëggee. Te dina dimbali, dina xettali ba tey jii.
Macha Allah, xam naa bëggoon nañ ñëw ci ndaayaak ci ay yeñ daan roto yooyu, ndax ñun lu mel ni nit ñi nañ fa daan nekkee, loolu la fa tamit jinne daan nekkee, nga xam ne it daan nañ leen toppatoo.
Waaye sëñ bi nag, xam nga si maam waraa, xam nga waraa moom du nit rek. Li Yàlla bind rek am nosam mi ngi ci loxob sëñ bi. Moo tax ñëpp ko daa seet si. Nii nit ñi amee ay bëkk néeg, ni la jinne yi amee woon ay bëkk néeg. Boo demee sëñ Malle Kanji, Balla Badiane, ñoo doon bëkk néeg yi jinne yi. Bu jinne yi ñëwee war a siyaare, sëñ bi dañ wax nañ dem ci kees sàngam toog fa nekk ma. Ñoom neex ñoo jaxasool, buñ jaxasoog nit ñi. Bu noppee ci nit ñi dem ci ñoom toog. Jinne yi la ëppi problème, dañuy indi seen i doom ñi leen ñaanal, wut seen i biteel ñi leen ci tiflil. Ku nekk wax la nga soxla, sëñ bi defal leen lañ bëgg lépp, demaat feneen. Noonu lañ ko amoon. Ndaa yee ngay gis nag, xaw ma góoma ne jinne la, leneen la xëy na. Ndax ndaa yi moom Tuubaa gi lañ ko daa bii 300 ndaa la ak 13. Sëñ Saïd Mbàkke moo jiite woon ña ko daa root. Keesu boppam la woon goo xam ne moom rek fa ne. Ndaa yi bu ñu ko mosaa duy, ay fan lay am yu néew jeex takk, te ni mbindeef du fa dugg. Am na bi sax ñu noppi am ku ca laal, ñu doon root am ndaa loo xam ne dañ ko laal, wax ci nii rek sàlliwaat ci. Sëñ bi dox ba yegg si fa daal ne xanaa ndaa li da ngeen kenn ci yéen da koo laal. Mu ne ko waaw, mu ne ko déedéet, ñii seexlu nañ seen des, bu ko defati. Ñu koy jëriñoo seexlu nañ seen des. Ba tax na njaareem moom ku fa ne day boy ci say nopp ay malaayika ak ay jinne ak ay ñu dul nit, loolu da nga koy tàmm ba daanaka dul def sa problème, doon sa problème. Njaareem leneen nga doon dund. Beneen alam la bokkut ak bii lii nu xam. Sëñ bi ci boppam rek moo gën a raglu. Sëñ bi rek mooy loo xam ne sagos jàkkaarloog sëñ bi fi ne mag bari na mag mu naan la sëñ bi nii la mel, day wax donc, waaye du ko xool. Maanaam mag ñi nga gën a gëm, gën leen a wóolu ci yoon wi, gën leen a bëgg, buñ sukkee ci kanam sëñ bi, maanaam seen bët bi fii lañ koy teg ci suuf, waaye duñ xool jëmmi sëñ bi.
La ilaha illallah.
Siggi ba mën koo xool rek duñ ko def.
Allahu akbar.
Dafa raglu ndax jege gi mu jege borom te fees dell ak yërmande. Waaye jëmm ji kenn mënu ko dékku. Kenn mënu, tubaab yi sax ñu muñ ko woon. Tubaab yi sax ñu muñ ko woon. Moo tax Yàlla da koo may.
Macha Allah.
Loo xam ne mosu koo may kenn te du ko mayaat kenn.
Jërëjëf Mbacke.
Kon nag Yàlla na Yàlla tas barke.
Jërëjëf Mbacke.